Étranger yi ñëw fi yelwaan, lu ñu ci wax, mais mooy priorité bi. Waa Sierra Leone, waa Libéria, waa ay nit yu jógee Mali, ay nit yu jógee sous région bi yëpp, mais ñu ngi ñëw fii di pour yelwaan kese.
Gis ngeen waa ji nii, les lobbies croient qu'ils se sont débarrassés de lui, mais c'est un gars qui va revenir en force. N'écartez pas dans un prochain gouvernement du Sénégal qu'il soit le ministre de la Justice. Ce gars-là, il ne badine pas. Dafa jub comme fil de fer, comme fil de fer. Moi, je suis très en phase avec ce gars-là. Gis ngeen li muy def, daf ko gëm te dafa am xam-xam te da koy teg ci siraatal mustaqim, te référence am, gis ngeen, yonent bi la.
Naby Vision.
Moo tax kii arrangé wul gars yi, arrangé wul gars yi, parce que arrangé wul gars yi, parce que ni muy demee dafa jub ba mu ëpp, te nit ñi bëgguñu ko jub, bëgguñu ko jub. Bul t'inquiète pas, mais wait and see. Waa jii nii, il va revenir en force et vous allez voir, Bassirou est en train de le préparer.
Ki nekk Mansour nañ ko tëj, yow Macky nañ la tëj, sa doom nañ ko tëj.
Mansour mi ngi ci yoon. Ah, doom ji mi ngi waaj a dem de.
Ñoom ñëpp leen tëj. Ils ont associé l'État à la famille. Affaire débutant yëfu cuune la. État du mbiru famille, du mbiru mbokk. État lu ñëpp bokk la. Doomu Macky mësta liggéey fenn ci àddunaam, milliardaire la.
Amadou Sall.
Mësul liggéey ci àdduna, il n'a jamais travaillé, milliardaire la. Fa la jëlee xaalis boobu? Ki ñu dem ba créé ko ay marché oto, jox ko ko. C'est que Macky, ndeysaan, Macky n'a pas appris, ndax Macky miy jàpp Karim Wade di doomu Ablaye Wade, ndax il a été trempé aux affaires. Macky bu muusoon moom, il n'allait pas reproduire ce même problème là. Donc man jàpp naa ni Macky lépp tax ci moom kas la war dem. Loolu mooy sama intime conviction, parce que ils ont pagaillé, ils ont joué avec l'argent du contribuable et surtout avec la liberté et la vie des Sénégalais. Donc man jàpp naa ne ñett yi, képp ci faux, tu dois rendre compte.
Professeur, yaa ngi gis Macky mi ngi daagu à l'international.
Waaw.
Mi ngi amee ay promotion de. Macky moomu, ndax il est inquiété, ndax dina gaaw a ñëw?
Non. Macky amul Macky amul promotion.
Waaw.
Macky avant avant muy wàcc au pouvoir, en 2022.
ñu koy jox yëpp ci
La Macky commencé fay ay cabinets étrangers pour defar image am international. Mën naa si tudd cabinet bu mel ni Mercury. Le cabinet Mercury, Macky daf koon fay contrat la bi de 2 milliards pour ñu mi nga xam ne en 2 ans renouvelable, pour ñu koy travailler en lobbying ak image am. Crijas Global LTD.
Naby Vision.
Moom tamit agence buy liggéey ci loolu. Macky fi doon fay moom contrat yi sax mu ngi si, parce que ñoom ay entreprises yu nekk États-Unis. Seen contrat yi, on l'a rendu public, mu ngi États-Unis. Donc Macky a investi lu mat 5 milliards xanaa ci ay nit yu koy waxal, di ko defal lobbying ak di ko créer image bu baax à l'international, parce que jàpp na ne après président dafa war a nekk dara. Donc lii du guleeta. Waaye Macky fan la dem, fa lañ ko màggal. Moo Ibrahima moo ko boole ci conseil am. En tant que ancien président de l'Union africaine, c'est pas extraordinaire. Ndax am na fa ñenn ñu fa fekk ñi nga xam ne Moussa Faki mu ngi foofu. Ñëpp ñi nga xam ne nekkoon nañ dara à un niveau haut, mën nañ fa dugal. Fa lañ ko yóbbuwaat. Dafa dem fële ca Corée, te daf may dëggalal li ma doon xeex jamono ak Macky, muy waa fédération Moon, Fédération pour la paix universelle. Macky fa la dem, fa ñu ko jël, invité ko, màggal ko fa. Pourtant ba ñuy war a organiser seen mbir fii, taxawoon naa fi ne leen ñii Moon waruñu taxaw fii Sénégal di fi organiser quoi que ce soit.
Ñu naan looy wax na.
Ñëpp di ma attaqué sax. Le temps m'a donné raison. Macky dafa ànd ak ñoom, ndax ba mu jógee fi président, ñee dañ ko invité, mu dem fa. Donc man, le temps daal, le temps mel daf ñoo faral. Sëñ Moussa. Yàlla dëgg dëgg day yéex rek, waaye day ñëw te day am ndam.
Wala Wala.
Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg. Innal insaan la fi xusr. Waaw, illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Maanaam kaat yi rek mooy kaaraange yu ñuy génnee ci al xusru. Te man jàpp naa sax al xusru xusraan yi. Li nga pertange gi ñaar la, fi dunya wal axira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla sàmm, saxal ñu siraatal mustaqim, def ñu dëgg dëgg julit. Waaye Macky moom, lépp lu mu liggéey ci 12 ans yi, ni mu jeexalee moo tax mujj bu rafet dafa am solo. Yàlla ñu Yàlla may mujj bu rafet. Macky avait la possibilité d'avoir benn parcours bu extraordinaire, bu nangul woon déglu yenn saay-saay ak seytaane yi nga xam ne ñoo ko doon dugal ci n'importe quoi. Macky avait la possibilité d'être le leader africain le plus en vue. Continent bi fu yëngatu, gars yi woo leen Macky Sall, moom kese si mën a def dara. Macky avait cette possibilité là et man loolu bañ koy artu, Di def ay émission di ko ne ko Macky bul def nangam, bul dugal si nangam. Man loolu laa ko yéene woon, waaye moom yéene wu ko woon boppam. Donc malheureusement pour lui. Donc yàlla na Yàlla def li gën.
Professeur.
Cheikh Oumar Diagne.
Naby Vision.
Ñëw nga ci réflexion yu baax yu bari yu am solo, mais dafa am fenn foo xamante ne fa lañ dul d'accord ak yow. Wax nga ko ci biir wax, parce que du moment que souligné ñe l'état profond, dara changé aussi, ñëpp a ngi en place. Le premier ministre Ousmane Sonko wax ko Assemblée nationale, quelques têtes lañ changé, mais l'administration profonde mi ngi en place ba léegi. Tey am na yenn information yoo xam ne boo ko tenirul, Fatou sama nee la, am na yenn administration yoo xam ne boo ko tenirul, am na réforme yoo xam ne mënagoo ko def. Muy yow, muy ñi jiite réew mi, d'accord ngeen ne l'administration profonde, gars yi, changement amagu ci. Kon donc les gens du système ñu ngi ci biir système bi ba léegi. Xëy na les pouvoirs de décision yi ñu waroon am, amuñ ko. Ñiy joxe ordre ñoo changé, mais ñiy doxal liggéey bi ñoo fi nekk ba léegi. Te ci système ñi ci bokkoon ci système bi ñu ngi ci ba léegi. Moo tax Sénégal ba léegi corruption mi ngi fi. Da ngay déposer say dossier, mu am retard. Boo lijjantee laqati def na nga waroon def, mu jàll. Kon moo na ne ña fi nekkoon di doxal mbir yooyu ñoo fi nekk di ko doxal ba léegi. Moo tax mënoo ñëw songandoo lépp.
Naby Vision.
Ci sa biir wax yaa ngi expliquer l'Arabie Saoudite bi mu bëggee nationaliser pétrole am, dafa commencé xëy décret royal augmenter sa part dans ses sociétés à 60 %. In ñëwaat une deuxième fois yóbbu ko à 100 % ba nationaliser ko. Kon xam nga ne mbiri étape par étape lay jàllee. Kon Sénégal ci étape lay jàll. Étape bi ñu toll mooy étape de renégociation. Su jàllee, dañuy yokk suñuy pourcentage. Bu jàllee ci, on tend vers la nationalisation, même si le premier ministre a dit que ñun nationalisé wul, mais ça, c'est le discours du moment. Nag Wolof Njaay dafa ne bu ñëpp xamee fi nga jëm, doo gaaw a yegg. Te wax boobu wax bu dëggu la. Su ñëpp xamee fi nga jëm, doo gaaw a yegg. Déjà, tu ne maîtrises pas l'état profond, tu ne maîtrises pas l'administration profonde. Am na si lenn ci renseignement yoo xamee ne téew googu ngay door a ñëw, maîtriser woo yenn rouage de l'État yi. Boo bëggee ñëw chambouler toute l'architecture, da ngay yàq sa administration, yàq sa régime, doo dem fenn, da ngay bloquer sa bopp. Moo tax même booy démolir un bâtiment, dafa am noo koy tàmbalee pour mën ko démolir en sécurité. Démolir un système aussi tamit dafa am noo koy am approché, am noo ciy demee. Te man je pense que ñun ñëpp xëy na dañoo yàqamti, mais je pense que ñoom ñu ngi ci la meilleure approche te ñu ngi ci une bonne démarche. Mbir nag boo ko xamul, dem ci ndànk-ndànk moo gën a wóor pour limiter les erreurs.
Naby Vision.
Xëy na ñun bëggoon nañ affaire yi jël beneen vitesse, jël beneen tangente, mais ñoom ci seen stratégie bi ñuy demee, ils ont pris la meilleure option. Mu yéex te wóor moo gën mu gaaw ànd ak ay njuumte. Mais secteur yii nga xam ne c'est des secteurs stratégiques, gëm naa ne bu dul ci mandat bi, ci prochain mandat bi, Sénégal da koy téyel boppam, muy la télécommunication, muy la majeure partie des secteurs miniers ak lii ñuy wax l'eau Et l'électricité, Sénégal da koy teel boppam ak les données personnelles. Le fait que ñu signé un accord avec Huawei, c'est-à-dire que dafa am ñoo xam ne ñoo am technologie bi, il faut nga approcher leen, liggéey ak ñoom pour jàng ci. Soo si jàngee, après nga mën a demal sa bopp. Il y a un moment, il faut qu'il y ait des collaborations, ngeen jëlee ci expérience pour mën a doxalal seen bopp. Mais le fait que le premier ministre a dit que nekkuñ ci nationalisation, ça ne veut pas dire de amuñu intention de nationaliser des secteurs de souveraineté. Ci lañ jëm, mais doo ñëw rek tiital gars yi, ça ne se fait pas. Il faut pas que ñu dérégler le système ba système bi daanu suñ kaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye Cheikh Omar Diagne, waxal ndax nga mën ci dara. Dañoo wax a wax ba bëgg a dee. Damaa yaakaar ne nag gars yi suñu waxee wax a wax ba ministre bi jël ay matuwaayam, dama yaakaar ne xanaa waxi nit ñi mooy tax, waaye nekkul volonté am pour mu jëlee fi yelwaankat yi, parce que defan nañ ko fi, nit ñi wax a wax a wax, parce que lii warut a nekk waxi nit ñi moo war a tax nga jóg di def. Kon yéen, bu nit ñi waxut du ngeen def dara, bu nit ñi waxut du ngeen def dara. Ba ngeen di jël ñii di leen génne ci réew mi, di leen dugal ci oto, man xaman naa ne dañuy del si, parce que lu ngeen di def du am suivi. Jàppoon naa ne sax ak nguur gu bees gii dina am suivi, dootu du mel ni comme li fi daan am rek, maanaam génne leen ba pare ñu ñëwaat. Man jàppoon naa ne wax dëgg si Yàlla, jàppoon naa ne wax dëgg si Yàlla du demee noonu. Ku ma woo, ku ma kii yéen, ma ne leen du demee noonu. Waaye itam amoon naa ci itam xalaat ne ma ne lii est-ce que du demee comme nam daan demee rek. Ci ay boo xoolee ay 2 weer ci ginnaaw, toll naa fii def ci vidéo, ma ne leen ñin yóbbu woon ñëpp del siwaat nañ, wala sinon ñu dégg ne ñu ngi leen di yóbbu ñu làqatu. Loolu boo koy def, suivi ngay def. Boo yóbboo ñii 6 mois, fii ak 6 mois da ngay toog di rond kenn nit koo gis na nga ko génne yóbbu ko waat ba pare. Boo leen yóbboo ba pare, fa ñuy jaar ba dugg foofu na nga foofa nga war a taxaw surveiller ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà. Te kon bu ngeen ko defee rek, kon nit ñee génn di ko dénoncer moo tax ngeen def ko, waaye du seen volonté. Te loolu kenn waru leen ko a dénoncer. Yéen leen dénk sécurité réew mi, war ngeen a xam ne lii du yoon, ngeen taxaw ci balaa koo nit a wax. Waaye nit ñi di ko wax, di ko wax, dem ba pression bi bari, ngeen jël ay oto dugal leen fi, te du yàgg dañuy jël si waat ci biir dëkk bi, toog di yelwaan. Nan ngay jóge dëkk ba dëkk, yor xale yu ndaw, yow demoo dara, demoo pour liggéey, demoo pour lan na, pour ñu toog ci feu rouge di yelwaan. Niger de am nañ fulla, ci seen biir dëkk lañ koy defee. Gouvernement bi danee képp ku fi gisati, bu la yóbboo, boo del si waatee ci tool yi la lay yóbbu. Yaakaar naa ne gisatuñu benn yelwaankat de. Ñu jóge foofu nag ñëw Sénégal. Sénégal gi nga xamante ne bii moom la ne rideau may gala, fu neex waay dugg, fu neex waay toog, fu neex waay escalé. Nit ñi di ko wax, ñi naan da ngeen a bon ak da ngeen a def nii ak da ngeen a def nee.
Naby Vision.
Sawaay, dëgg mooy dëgg, lu dëgg du dëgg. Li fi neen lan ne bëggatul mu nekk fi, na fi jóge. Bokk na ci lii nga xamante ne mi ngi xew ci dëkk bi. Dëkk bi fees na dell ak xale yu ndaw, jaral na leen sax dem di luyee ci doom. Koo ci gis mi ngi gàddu doom, defoo dara lu mooy taxaw ci fóoru si ñëw di day yalwaan, jóge dëkk ak dëkk nag. Nit ñi di ko xool, ngeen jël ci ay mesures, jël leen, yeb leen, yóbbu leen, ñu dellu si waat. Jël leen, yóbbu leen, ñuy dellu si waat, di dellu si waat, di dellu si waat. Nit ñi commencé waat di ko dénoncé. Lii dafa waratut a am. Jël leen ci seen fulla, jël ci seen i matukaay. Bu doon yéen ak yéen rek du ngeen ci def dara, parce que nit ñaa ngi koy wax te defu leen ci dara. Pression bi nit ñi di wax nag ak jabul ak wax ji nit ñi di wax dina tax ngeen jël def loo xamante ne bii da ngeen koy def, gëmu leen ko, parce que bu ngeen ko gëman lii du dellusiwaat nii. Da ngeen ci jël seeni matukaay, xam ne ah, lii kat jóge nañ leen fi, bëggatuñ mu am. Comme fexe nañ ba génne leen dëkk bi, fa ñuy jaar bay dugg foofu ngeen di fexe def ci fulla ak fayda. Bu fekkee am nañu làqatu ci biir dëkk bi demuñu, ñooñu suivi moo leen di topp. Koo ci gis na dem, waaye ñooñ buñ fi toogee ñooy influence ñi le nu ñu def di leen mën a duggaat ci dëkk bi. Dama koy wax léegi mu mat 3 mois, waxal naa leen ne ñi fi nekk nii tey, xaw ma dañoo làqatu, xaw ma dañ leen a wàcc ñu duggaat, waaye billaay wallaay taalaay, tant que seen mbokk yi ñu ngi leen di seen, ñu ngi toog fii ci Sénégal, dañuy ñëw. Parce que ñoom nag dañuy connecté wu de, am na ñuy téléphone, dañuy connecté wu, xam nañ li xew bu baax a baax a baax. Boo fi jëlee ñii, ñii làqatu génnuñu, ñeneen ñi dinañ la ñooñ ñoo leen di influencé waat, ñu def tout pour dugg si waat ci dëkk bi. Jël.
Leen ci ay matukaay. Bu leen ko waxutul sax, da ngeen ko war a def susement ban leen ko waxee. Bu fekkee ne mënu leen ci dara nag, ngeen wax ni ñi ne mënulu ci dara, moom moo gën a wóor. Waaye c'est honte. Waay, réew mi dama yaakaar ne dina changé, waaye li ma gis nii la woon fa woon rek la fi nekkal rek moo fi nekk, parce que luñ jël te du am suivi, nii lay def rek. Sénégal yëpp dem nañ ba tàmm ko, ba nga xam ne dëkk bi dara amu ci suivi. Buñ la fi génnee yow muñe rek 2 mois, un mois, da ngay del si waat toogaat nu mu la neexee, muy waa réew mi ak waa bitim réew na nga jéem dara. Lu ñuy jël mu am suivi amul dara. Wax bàyyi, tënk bàyyi, affaire yi ndafa yooyu li ndafa de jël, loo wax mu ne dinaa ci jël ay mesures te doo ñaw. Jëli mesure te doo ñaw, loolu daa jëriñ dara. Da ngay jël mesure nga dagg nga ñaw, loolu mooy fulla. Waaye jëli mesure yoo xamante ne bii du yàgg da nga koy bàyyiwaat, jërutoon nga koy jël, jërutoon ngeen di jël ay oto di leen ci dugal di leen yóbbu, te xam ne fii ak 6 mois dañuy del si waat. Jëru ko woon ngeen di sonal seen bopp, di sonal Sénégalais yi ñuy wax rek.